Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneen i notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.
Waaw, point de presse bi nga xam ne tey URPAS organisé na ko pour woote ko, mooy dañu gis ci ñaari chose, muy immigration clandestine bi nga xam ni xew na suñu réew. Nu am jàngat boo xamante nii dañ ko ci def, ndax bu njëkk liñ daan gis mooy ñi dul mool noo ko daan def, mais tey fi tey jii xale lu mool yi kese noo koy def. Te loolu yëpp li indi sabab bi, li ko waral mooy géej gi moom la pêcheurs yi amatul yaakaar. Yaakaar bi si ñàkk am nag mooy li ko gën a indi, muy demee ne que bateau industriel yi nga xam ni nu ngi dëkk si géej gi di napp jën wi guddi, di ko napp bëccëg. Nu gis si ay jàngat yoo xamante nii mën nañ taxaw wax si ay cause, muy temps yële passé coow li bare woon na si affaire licence de pêche, muy demee ne que organisation yi nga xam ne seq nañ géej gi, muy Union européenne, di CAP, di GAIPES. Organisation yooyu nag ni nga xam ne dëkkee nañ ko si géej gi moom arrangé wul pêche artisanale bi. Ba tax na loolu nuy sàkku rek si état Sénégal, muy géej gi nga xamante ni Yàlla sunu borom boole nañu ko te pêche artisanale bi ëpp si doole di dundal lu bëri si réew mi. Ñoom loolu nu taxaw defaat si jàngat ba rapport yi nga xam ni am na fii Sénégal te Greenpeace demandé que nu fexe publier rapport boobu, auditer géej gi, auditer pavillon Sénégal bi, ndax loolu moom dana jàmmal ñëpp. Parce que géej gi fii mu toll nii di fi signé lu jëm si accord de pêche bateau moom araam na tifaax. Waaw, point bi nu bëgg a leeral mooy sunu naataango yi nga xam ni bokk nañu ak ñoom kuréel national di waa UNAPAS. Xëy na sunu diggante ak CAP ñëwoon bi nu ñëwoon Ndar pour associer nu, jàppale nu si set setal boobu nu doon def. Ñun ak CAP, set setal boobu moo nu lié woon, mooy mbalit mi. Mbalit mi jeex na, ñun nu ngi ci laneen. Bokk na ay masala, ñoom pêche industrielle nanu, ñun pêche artisanale bii nanuy défendre. Kon ñun ak ñoom bokk nu benn masala. Di wax ni lii may wax nii, xam nga dama koy interpeller président Macky Sall direct. Moom géej gi naka jël, xam nga, au sérieux, mu xam ne géej gi fay fi tey jii nii mi ngi si danger bu mag. Nu audité géej gi, xool nan nañuy jàppalee pêcheurs yi ba pêcheurs yi gis seen bopp, xam nga, si géej gi, parce que géej gi benn ba jën rek amatugu. Yu demee ne que Union européenne depuis 2014 ba léegi nu ngi nekk si géej gi di lëmbe guddi, di lëmbe bëccëg, te accord yooyu, accord yi gën a bon si réew mi, accord yooyu si la bokk. Kon nag tey Sénégal dafa jaadu fi mu toll nii nu xoolati si bët, nu audité géej gi, réglementé bateau yi ba nga xam ne dinañ ko wàññi bu baax a baax a baax si réew mi. Waaw, immigration clandestine bi li ko commencé waatal yëpp mooy ñàkk yaakaar si géej gi nga xam ne mool yi ñàkk nañ ko yaakaar, parce que géej gi mool yi kenn amatul yaakaar tey fi tey jii nii si géej gi. Moo waral tax nit ñi di jël gaal yi di dem. Bu njëkk ay xale la ko daan def ñu dul mool, mais léegi mool yi noo koy def. Kon nag réew bu demee ba egg si foofu, na autorités yi jël seen responsabilité. Yu demee ne que société industrielle yi di bateau yi nga xam ne ñu ngi ñëw di faagagal suñu ressource, ñoom lool nu taxaw xool nan nañ ciy dellu gannaaw, nu sauver seen métier population. Mooy ñàkk yaakaar bi rek, mooy ñàkk yaakaar bi, parce que ñun boo xoolee fii Saint-Louis, jafe-jafe yi toujours, xam nga, day gën a bare. Te nu leen di fàttali tamit affaire brèche bii nga xam ni taxawoon nañu wax si addina yëpp, fi ñu toll nii nu ngi xippi seen bët yi tamit di xool loolu, nu góorgóorlu si rek ba defar ko, parce que loolu tamit am na solo trop.
Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneen i notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.